وآل محمد. يا مسلمين صلوا عليه. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا مسلمين صلوا عليه.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Ñuy ñëw ak yéen rek seen yóbbalu koor, ngeen ci ànd ak Seydina Aliou Diouf bés bu nekk. Xam naa kon dañuy wéy rek ci wiñ toll woon démb ci ñi nga xam ni Alxuraanul Karim day wax ni ñoo ko gëm dëgg, waaye bool ko gëm mbooleem lu ñu xool mu ne fa te suñu borom tekk fa. Loo seen Yàlla ko fa teg, waaye yi nga xam ni nit doon ci lenn, dee da cee bokk. Li am te nit mën ca dara, dee da caa bokk. Fàttale na fi ni nit ki mën ay dund, ku ko neex mu ni bàyyi naa la ak sama mbir, yow laa yaakaar. Am nañu wax sax banaan bu soobee diw, waaye bokk yi bis bu faatu amee kenn du laaj ko ko rey. Su tëddee ci loolam faatu fa, kenn du laaj lu ko rey. Ñëpp xam nañ ki ko rey, Yàlla subhaanahu wa taala. Moo tax fexe ba bokk ñi gëm Yàlla dëgg, gëmaale Yàlla bind boole ko ak nun. Yàlla wax na seeni melokaan yoo xam ne koy jëm man ko. Innama yu'minuuna bi ayatina lasina isaa sukiru biha xarru sujudan wa sabbahu bi hamdi rabbihim wa huwa la yakbiruun. Nuñ mën a tollu rëyuñu, amuñu rëy ci buñ ne as-salaatu xayru minan nawm, ñun fa ñukkulal ba ak lañ sàngoo ak lum sedd sedd jug, xam ni ki woote moo sañ a woote, mooy ki man waaye moo ki sañ. Ki nga xam ne coobare rek lay jëfee. Bokkuy nit mën naa tiim nit ki muy faatu, muy wane ay màndarga ba yàgg mu ne cell, xamul ki koy jël si wet gan la nekk. Kooku nag mooy subhaanahu wa taala. Nee na ñi nga xam dañ ko gëm dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ni seenum lal miinu seen wetu ndeyjoor, miinu seen wetu càmmoñ, miinu seen ginnaaw, miinul seen dënn ak seen biir. Mooy ñi nga xam duñ tëdd wet, duñ jaaxaan, duñ defeenu ci lal balal ba miin yaram wa. Kon foofu mën naa yem ci bindu tay bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وآل محمد. يا مسلمين صلوا عليه. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا مسلمين صلوا عليه.